Waaye rawaanu dëmm boo ko yoree doo bëgg or. Ah,
Yi ma génneel fii nii yow rek moo fi def de.
Foo ngeen doy ngeen waar. Or ku ko am takk ko. Jaal mbuba jaal caam day takk or 24 heures, moom faalewul kenn. Moom faalewul kenn ci or. Moom lii fekk ci Maam Ndiaye sax du ko fekk, ndax man damaa geddoon or, ndax li nga cay dégg ak lañ tey wax moo tax man ma geddoon or. Waaye Fanta mu faalewul lu nit di wax. Heure bu xoolal Fanta mu buy nduggi marché sax day takk 100 caravage d'or. Bu yeboo ñu ne ko kenkaayiri, bu yeboo ñu ne ko jal jóob sàngma, bu yeboo ñu ne ko fas moo ko moom. Ba pare xale yi xasta ci or yëpp nag, tubaarkàlla maasàllaa, vis sax amuñu ko, vis sax amuñu ko. Su ngeen jugee rek di créer, di xaste naan non, man je suis simple, dama simple, du ma bëgg or, du ma takk or. Eh, or du pour lekk, du pour naan. Ku ko am danga koy takk. Ngoy faal ki ku ko ëpp noonu ci àddina dafa am. Ngoy faal day takk or. Ñii baas di takk or yëpp kenn bëggu leen. Ñoom daal Sénégal balaa ngaa xoolal fan yi ni ma bëree ay zem, bëri ay kër, ndax fa kii yi may takk jaaro yére yi may takk. Fayal ma, fayal ma te nga puus ma sa bopp bu baramu. Yaa ngi dégg? Soo koo dégg mu naan or dugg na fii wala or génn na fii rek, xamal ni kooku amul or, dafa soxor. Or ku ko am takk ko. Xale yi tey seen lëfër lépp bu ñu sañoon tey dañuy takk caravage dool mbaa ñu takk jaaro yu jekk, xale yi mën koo capturer. Fan yi gis ngeen ni ñu may semee. Fan yi ñi ma bañ ñëpp ma bëgg. Xam nga lu tax? Ay përëm laay takk. Waaye tey dama leen a ñuy, tey or laa takk. Ngeen di jooy ma takk or, ngeen di reetaan ma takk or, ngeen di mer ma takk or, commentaire négatif ma takk or. Kenn mënu ci dara. Li Yàlla bind def na ko pare. Maam Ndiaye Savon day takk cak, day takk jaaro dof yi, Yàllaa ko bindoon, kenn mënu ci dara. Or laa takk tey, ku mu neex or laa takk, ku mu naqari or laa takk. Fan yi may takk jaaro yi nga xam ne 3000 lay jar, ñëpp ma bëgg, di ma aimé, di ma partagé. Waaye na coow li bari tey ci réew mi. Maam Ndiaye Savon dafa foo, Maam Ndiaye Savon dafa fuuy, xamul boppam. Ci territoire yi la nekkoon, Yàlla may ko. Waaye yow Yàlla bu ma mayee or, damay ñuluk or yi wala damay baxal or yi def ko omelette. Yàlla may ma or, du ma takk or. Ah, ku nekk ak li nga tolloo. Yow mi am përëm, takkal sa përëm. Yow mi am plaqué, takkal sa plaqué. Ñun ñi am or, takk suñuy or. Saf sàppa ngalam, teel a riis, teel a riis, saf sàppa ngalam. Jamono ji ñee ñooy rek laay topp, ndax nag ku bëgg lu baax ku ne topp leen, ndax tubaarkàlla lu ñu mënti ñàkk ci àddina bu nu amee xew nga bëgg leen, lu ñu mënta amut ci àddina bu nu amee xew nga bëgg leen. Te ku baax nag bëgg or, or ku ko bañ dëmm nga. Ñiy wax ci or ñépp boo xoolee seen maamaati maam ay dëmm lañ. Man nag rabu jinne laa am. Rabu jinne ku ko am da ngay bëgg or. Fanta boobu rabu jinne la am, man rabu jinne la am, Ngoy Faar rabu jinne la am. Or tu pour ceebu jën, or tu pour mbaxal, or tu pour orne, or pour takk la. Man nag tey maa xëy rek def sama benn jaaro ne ak seen. Bu ngeen reewee nag ba wax ma dara tey ci journée bi, bu subaa ma xëyee dinaa takk 50 seen or, takk ba mel ni jànjaari Bosto Njaay, ñëw toog ci direct bi teg ci naa leen maa tay ma def ko. Ku mu naqari yeeg sa doros. Tey maa ngi xëy rek ba dégg rek ku ne or bi Maam Ndiaye Savon takk. Yabaata ngeen, fuy ngeen, réew ngeen, beew ngeen. Maa leen may loolu. Man te xaw ma ñan laay xullool ci wàllum or bi, damay xulloo nii rek, xaw ma kan moo ma wax or baaxul, waaye dañoo bon. Ah, Fanta mu nga xam ne ay jaxatoo la bëgg, jaxatoo lay takk. Waaye bu takkee orom bi rek ñu naan kenkaayiri, yaa yey nag naan kenkaayiri, ndax boo sañoon am or. Amoo or, or xaalis a koy jënd. Bii ma takk nii rek 5 millions, xaalis a koy jënd. Weela ma ku baax ci réew mi day takk or, ñi bon ñëpp kenn du takk or. Or Yàlla da koo def. Damaa am nag sponsor bu bees. Ma ne ko damaa am sponsor leader bu bees. Nañ dem ci affaire yi après ma jox leen numéro. Petit déjeuner de la sponsor bi man, petit déjeuner. Waaw, ki petit déjeuner ñaari nit mën nañ ko bokk.
Waaw, li café la. Sponsor may ma rek. Man nag balaa maa wax ci dara dama koy ñam rek. Xam nga man dama bëgg yu neex. Su ma ko ñamee ba mu neex. Sponsor bi nag 250 000 la ma fay. Dugalal na ma 200 000 yi. Di xaar direct bi jeex mu dugalaatal ma 50 000. Sponsor bi mën na fay de. Waaye loo fay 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 bu neexut fi laa lay weer de, di nga mel ni tey dege. Bu yaboo nga jéem a neexal de. Man du ma lekk lu dèjà, du ma lekk lu. Waaw. Ba pare li gën a garaaw ci kii bi, café au lait bi, xoolal bu la ko jaayee ba bu la ko defalelee ba pare, paquet bee nekk nii, dangaa amaat petit café. Petit café baa ngi nii, xoolal, dangay amaat petit café. Xoolal café gi, dangay amaat petit café ci ginnaaw nii. Petit café bi, bu fekkee café gi neexul, bu lee kiiw la, dangay jël ci café gi sottiwaat fii, mu nekk café dosage bu doy waar. Gis ngeen naa taxaw leen de, su ma paree dama leen a bëgg a jox numéro am. Gis nga Maam Ndiaye Savon, lu neexul du ci wax. Xool leen, waaw, bu loo defalee café gi nii ba pare, croquette baa ngi nii. Ma ne ko boo defalee café gi ba pare, croquette baa ngi nii. Jibi gise maa ba sama waa ji baax bari riis, mbokkum yaay Pendo gise, Pendo bi nga xam ne wérul bu baax, xel mi daa dem géej gi yas rek la mën a togg. Ñi seen famille ak a ñoom
Mën nga lee.
Eh, lii du dëgg, ñamal lii. Waa ñi ban société la? Eh baay.
Ñaana de.
Laa baax na, sponsor leader. Waaye nag leen de xamal naa la ko, bu dee li nga may jaay neexul, bu dee li nga may sponsorisé neexul, bu yeboo nga xam ne man duulkat laa. Bis bu may daliire naan la neexul sax duma ko tey. Maa ngi ñam, xoolal nii la la koy jaayee. Soo xëyee, yow mi nga xam ne yaa dëkk, yow mi nga xam ne yaa nekk ak sa jëkkër, yow mi nga xam ne yaa nekk ak say doom, petit déjeuner au lit ak petit déjeuner au seul, sangu ba pare rek tàngal ndox daa di yee. Xool leen, waaw, xool leen, café gaa ngi nii, café au lait indi.
Appel moo dugg ci moo tax muy dagg.
Waaye yow kii fan la nekkoon?
Waaw, maa ngi dégg, waaw.
Yow koor gi di nga dëbb réew mi de. Looy bisimilaay.
Léegi bee nga ne ñaata takk? Ma jël trois, da ngay bàyyi six.
Waaw. Mësta am.
Dina kay, parce que dépassé na.
Barke Seydina Muhammad, lii dafa neex a neex a neex.
Wala passé na kii bi nu mu tudd 24, 24 la.
Ba pare daa mel ni mburu mu tàng nga ci maye de maye.
Boobu 3 4 ak frisé bi 3 4.
Maye dañuy nodd, may leen ma tuuti maye. Yooy. Waaye lii neex na nag. Nga sàqam ci wax. Waaw.
Léegi nee na ñu jëlee ko nii 3 4.
Ndey Njaay banna yaa mën. Ndey Njaay banna yaa de ma yàqale ci Ndey Njaay nag yaa mën lu neex. Ndey Njaay banna yaa xam lu neex.
Ba jeex.
Croquette yi moom fan la jógee?
Dégg nga laa la mën a ñamal croquette bi meew rek la.
Mais lii neex na de.
Baax na. Gis ngeen ni ma barke Seydina Muhammad, lii dafa neex a neex. Ndey Njaay banna yaa moo ma ko yàqale.
Laa ilaaha illallaah.
Ba pare daa mel ni lu doog a génn ci fuur. Gis nga boo koy lekk ni muy def pour kay.
Day mel ni mburu mu tàng jër bu bees tàq.
Wala bii sucre la.
Nga xoolaat yow boo defee nii rek.
Boobu mu am sucre la. Laa ilaaha illallah.
Sa maam lii ay Ay façon la de.
Waaye kii mën na nag. Ay façon la.
Ba mel ni neex na de.
Numéro bi su ma ko joxee ko may ma ba ma yekk ba pare. Ma bëgg a lekk.
Ma xoolaat rek.
Di doo xoolaat de, xoolaat.
Ma xoolaat.
Boo ci laalee café bi.
4500 lay doon.
Waaw waaw, kii mën na.
Waaw, lii neex na de.
Café gaa ngi nii, meew ma. Yow teel sa loxo bi.
Fii laa bokk de, nga may xool Assane, fii lu fi am rek fii nii lay demee nga may xool.
May ma ci kañ.
Du ngeen xoole, du ngeen xool seen kanam.
Barke Seydina Mohamed, lu neexee nii.
Xoolal sa kanam laa la.
Lii neex na.
Ñamal la.
Déedéet, du kenn ñam.
Déedéet, yow nag joxe ko li ma
Ma ñamal la rek.
Boo ñam da koo sax.
Waaw.
Njaay lii.
Waaye yow kii yow kii nii kii li muy jaay neex na de.
Bii buggu man bii.
Joxel ma numéro am, ñamal ci café gi.
Boo ko ñamee.
Laa ilaaha illallah. Yow am nga problème, boo ma sponsorisé tout sax damay jënd.
Ma joxe numéro.
Joxel numéro bi.
77 439 33 66, numéro baa ngi noonu ci croquette yi. Lii nag moom neex na lool, mus dolli.
Ba pare boo ko sexee day mel ni meew nga lox te da ngay teg rek mu seey.
Waaw, ma xoolaat beneen.
Ah, munoo xool beneen.
Damay xool rek moom. Ma xool rek. Yàlla baax na. Benn rek, waaw, benn. Waaye
Bi daa am chocolat.
Te bi li ñu gën a neex maam, lii lu say bëñ mel rek mën nga koo lekk parce que daa oyof. Nii lu say bëñ mel rek mën nga koo lekk.
Waaw waaw.
Am njaay bi neex na de. Eh.
Apia doo ci ñam tey ni ma la meree doo ci ñam.
Doo lekk bàyyi ma.
Ba lekk ba.
Muy mu si àdduna lekk ba. Munoo moom.
Boo ko jamee doo dem fenn, fii ngay toog.
Mais bu yaa xool.
Ba pare xoolal, daa am ci kaw am ci suuf. Wala bu leen foog ni fii rek la de, comme fii partie bi bu jeexee amaan na deuxième saison ci suuf. Xoolal, deuxième saison bu jeexee amaan na troisième saison ci suuf. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, yaa mën nag. Man nga xam ne bu ma xëyee ruy rek laa mën a naan wala sombi parce que damaa sonn, mais lii neex na. Joxe waatal numéro bi.
77.
77.
439.
439.
33.
33.
66.
66. Mi ngi nii, meew maa ngi nii ak café gi. Meew maa ngi nii ba pare ci ginnaaw meew mi dañ lay defalaatal café dosage. Moo ngi nii, moo ngi nii.
Nee na garaaw.
Yaa ngi dégg? Ba pare defal la ay croquettes yii, da ngay xëy rek petit déjeuner. Sama petit déjeuner bii nag bañu ma ci ba na nga def ndax yaa ngi tane. Dama koy gën a tëj. Xanaa ma may la benn rek, bàyyi balla ñamagoo ci. Joxal ma bàyyi balla. Waaye lii.
Andi ma dencal la.
Laa ilaaha illallah, lii a neex te am guu.
Saf na de moom, xam naa.
Barki Seydina Muhammad, dafa neex. Lii dafa neex.
Mu tëjal ko sama maam.
Da ngay tàngal ba mu tàng ndox mi nga sotti def, jarul suukar, jarul dara. Su fekkee da ngaa bëgg dosage bi gën a saf, nga daal di jël, dina la defal benn café ci ginnaaw sachet bi nga def ci. Gis nga boo logee, xoolal ba pare bonbon bi li ci gën a neex, da ngay teg sa làmmiñ, sa làmmiñ bu tooyee rek mu deñ. Boo yëyee mu ne koroj kocc kocc koroj koroj kocc, parce que day mel ni lu jóge ci fuur ci kàttanu Yàlla.
Ana kii blouson
Lii la fi indi wala blouson muñ ci faat ki lii bàyyi na ci kaay rek.
blouson Wala wi kër ga.
Blouson yaa ngi.
Ñëw na, ñëw na, am am.
Am kaay jël benn, kaay jël, am yóbbul benn rek.
Kaay rek.
Ah. Ci kàttanu Yàlla ak maa xam. Dugalal ma lii ci bureau bi, moom laay ndékk. Orange Money bi ndaw na. Yàlla baax na. Li waykat bi di woon. Doom ji ma am ma ba wóolu gi ma la wóolu woon ba bàyyi la ci jume. Amal ngor googu toog xaar ma Ndakaaru Njaay Palas Palmas. Jong boo pare yow li nga sol fayagoo ko, boo paree fay ko. Bugguma ay wax. 15 000 lay jar blouson boobu nga sol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 300 000.
Tubaarkàlla maasàllaa, li ma lekk neex na. Bu ma amoon nii rek naa la café gi rek, bu ma amoon nii ndox ba jàllale fii ba suba. Ba pare li gën a neex ci kaa woo ma juti juti, li gën a neex ci kaa bi mooy affaire bi da ngay teg sa gémmiñ rek dëkk bi daal di yëngu. Waaye yow société bi foo nekkoon, lii dafa baax ci sama genre gi nga xam ne danoo tayal. Ah, yaa ngi laaj c'est combien? Mon moi je ne sais pas la combien, mais xam naa ni moom du yegg dara parce que neex na. Ba pare li gën a neex da ngay tàngal rek daal di def fi nga tëdd. Xale yu tayal yi ne ci réew mi, xale yi nga xam dañoo topp TikTok ba seen vie yàqu, xale yi nga xam dañuy wax appel vidéo ba 5 heures du matin, da ngeen di teg li ñuy tàngalee ndox rek tey balancé pare rek teg sa kaas ak lekk rek daal di tëddaat jëmbeeru. Comme yéen nee ngeen pas de bois, pas de lekk, pas de naan, pas de ni soo, pas de ni soie. Waaw kay, tubaarkàlla yi dina leen arrangé. Ba pare saf na meew, am na vitamine, tem-temi na. Man de man mi nga xam ne nag tubaarkàlla mënuma jàllale dara. Ah, man de dinaa ci lekk rek ba daal di doyal.
Doxal lii fu.
Dangeen di woote 77 369 04 45, 78 418 05 94. Fu ngeen mën ci nekk ci àddina ñu fekk leen fa, daal di leen koy livrer. Waaye nee naa leen numéro croquette bi boo ko soxlaa joxaat ma numéro croquette. Ñu daal di ñëw ci ambiance.
77.
77.
439.
439.
33.
33.
66.
66. Dëkk bi day daal di yëngu, mag ña daal di xeexi. Tubaarkàlla, tegal ma son. Ami Ndiaye, indil ma son. Ñu daal di ambiance, réew mi daal di daanu. Waaye nee naa leen am na xeetu produit boo xam ne moom laa doon essayé fan yi, defaraguma ko nag. Ndeysaan, man damaa jomma fen man Maam Ndiaye Savon, barki leeru alxuraan, billaahi bul tegagum, billaahi wallaahi wal kitaabi. Dafa am benn produit bu ñu ma envoyé Thaïlande. Produit bi damaa gore. Man su ma duggul àjjana kenn du dugg àjjana. Xam nga lan moo ma sonal ci doomu aadama? Gore. Man Maam Ndiaye Savon damaa gore. Produit bi dañ ma kaa yónnee, ma ne duma ko jox employé, duma ko jox cliente, man maa koy essayé. Gis ngeen sama teint bi ni mu glowee, teint bu normal, teint bu extra ordinaire, teint bu extraordinaire, noonu la ko tubaab bi di waxee noonu. Léegi nag te affaire bi duma ko waxagum, duma ko jaayagum, damay bàyyi ba fu ma bëgg a dem, ndax dafa am foo xam ni non yu ñu soloon démb daa am yu ñu yu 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 yoo xam ne dañ koy sol mu daa di daa am yoo xam ne sama partie boo xam ne dafa xaw a dëgër. Léegi foofu laa koy insister dans 5 jours su ma joxee li ma bëgg. Xam ngeen ban partie laay wax? Partie am naa partie boo xam ni xees na pecc, waaye am na genre partie boo xam ni daa wow, mooy diggante partie bii nii bii ci ginnaaw a ginnaaw. Oh, partie bo bàyyi la xeesalkat yi de, barki Serigne Touba, partie boobu ku leen juutaloon yàlla na ma yàlla jéggal, nga gis lu ñaaw. Yaay gis ku weex tàll tàll, waaye bu nee salaamaaleykum nga daw. Xeesalkat yi dee leen maasale. Am na koo xam ne jëkkëram damaa poñe, ma ne ko la, mu ne ma sama jabar boo nee kanam rek ma yuux, sama jabar bu nee sàllar ni ku rek ma yuux. Waaye nee na bu solee simis de niwi rek ba teg ci string ba wane ginnaaw, nee na ma jooy ba tëdd, ne ko ana ki lay jaay diw? Ma ne ko diw yi dañ ko taayale diw parce que bu ñuy diw dañuy toog. Waaye nee naa la jigéen ju ne war naa maasa yaramam. Man de nag samay pooj man moom daa jekk jongo ma macha Allah. Waaye am na partie boo xam ni ah dëgërle naa ko def fi mu ne fa laay insister diw bi. Tey nag xëy naa di ko def nii muy xolleek, mais partie boobu damaa bëgg mu glow. Partie boobu damaa bëgg mu mel nii. Léeg-léeg nga gis jaay barke Seydina Muhammad, léeg-léeg nga gis jaaykatu xeesal boo xam ne boo ko simmi woon ba mu wane ginnaaw wërëñ. Am na jaaykatu xeesal yoo xam ne bu ñu ñëwoon wërëñ dëkk bi toj de, day ñuul ba pare foofu day mel ni cin bu ñu teg rek ba mu xëm.
Day dana ñuul de.
Cin ba mu teg rek ba mu xëm. Xale yi dee leen xeesal seen fépp ba mu weex.
Loolu moo raw man na.
Aana yi dee leen ko wat di ko diw ba mu weex tàll tàll tàll. Léeg-léeg ngeen daal di koy tent rek, tent bu fa.
Du ma ci wax.
Waaw, loolu day dundal xol. Nga daal di tent rek, tent ba daal di yëngu, réew ma xeex foofa jooy, plafond ba naaw, kilim ba yuux. Eh ah, waaye de barke man de am naa xarit boo xam ne loolu laa ko daan xasee. Sama xarit bi day xeesal de, barki Seydina Muhammad, mi ngi may seetaan dina xam ne moom laay waxal. Du ma tudd turam nag.
Yaay Njaay, yii rek moo des.
Waaye sama xarit bi, yow yaa ngi may seetaan te xam nga li ma lay wax. Bu xeesalee de, barki Seydina Muhammad, bu rombee nga ne waaw kii jekk na. Waaye bu simmee ko partie intimité, waaye lu tax du ngeen diw seen partie intimité yi? Il fait diw partie intimité. Am na jigéen ñoo xam ne moom bu ñu nee salaamaaleykum, ñoom doo bëgg ci ñoom lu dul mbéjate leen. Ça va, noo leen def chéri? Kaay toog ci mil daal nga dugg. Yaa ngi dégg? Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu nee salaamaaleykum, ci lu ngeen ne, j'espère que ni yéen ñëpp ci jàmm, nga yuux. Loolu kay Kumba Jaama ci doy moom, wax fa dëgg Yàlla, moom lépp a ma maase. Waaye raqi Kumba Ja, ah, raqi Kumba Ja de, mun gi ñuul na de.
Yow xoolal café ma.
Doo Ami Njaay de.
Boobu rek laay wax.
Gel bi laay wax moo tax bu daa
Gel bi la ñuy waxal.
Raqi Kumba Ja boobu daal laa yem.
Mais borom jooy.
Raqi Kumba Ja.
Ki ñuy wax bàyyi
Kumba Ja moom daa bokk xeesal. Kumba Ja bu la wanee ginnaaw lépp a ma maase moom. Moom taat bi moom maase na. Lépp a maase na moom, da koy diw moom. Ndax mu diwoo ba nga teg soo de Kumba Ja danaan nii rek diw yi yëpp ba mu tooy.
Jël son waaye.
Waaye rakki Kumba Ja, rakki Kumba Ja, del diw sa xottu taat yi. Rakki Kumba Ja, sa xottu taat yi ñuul na. Léegi nag xam nga la si loo nekk, ma chérie, yaa ngi ci jàmm? Ça va, noo def? Toogal. Yaa ngi dégg? Xam nga lan laa bëgg? Xam nga lan laa bëgg nag? Sama employé yi de laa bëgg a simmi rek, ku dem a xoolal la. Ndax produit bi man seen patron sax maa ciy insisté. Nday Ndiaye mi ngi lay woo sànq pour nga yóbbul ko lii nag moo taxaw ma may la tubay bu rose.
Sama tubéy bu démb laa ñëw seen kër, ku ma jëlee ma ko jox, waxal ak moom.
Naa ko nokk. Barki Seydi, dama am benn xarit boo xam ni.
Te soo doo bàyyi ba def ko te Yàlla tax.
May ma tuuti ba ma pare. Dama am xarit boo xam ni day xeesal ba mel ni tubaab. Fii woom day weex tàll, yaramam weex glow.
Dëgg la.
Waaye bu simmee ko fii moom, problème mu fii la am. Fii day ñuul kukk.
Temps ban ciy def di ko diw, xale yi duñ ko def.
Temps bi ngay bay diw na maase. Léegi xale bu góor bi nag moo ñëw ci man.
Waaw.
Ne ma: "Maam Ndiaye, yaay jaay sama jabar diw." Ma ne ko: "Dëgg la." Mu ne ma: "Waaye sama jabar bu solee chemise de nuit taxaw nga yuuxu." Waaye nee na laataa muy jaagar jaagar di jëli feri, nee na ma dëpp.
Du mu dëppoo njëganaay.
Nee na day dëpp. Ma ne ko: "Lu tax ngay dëpp?" Mu ne ma: "Problème mu fii la am, fii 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 nii fii."
Toppatoo leen foofu, toppatoo leen.
Ma ne ko dama ko ma jox ko benn gommage, na ko boo yeggee ngay bàyyi ba mu sol chemise de nuit bi di jaay jonge rek, di juutu, di taal cuuraay bi rek, nga gome ko.
Nga xëcc rek tax.
Defar rek gome. Problème mu gommage ba pare dañuy am ay pot de kii, ni ñu koy waxee, ay pot de grâce, ay xott da nga koy gome, gome ko, gome gommage ba mu tax nga këpp ko ndox ba mu nooy. Gommage baa ngi nii, nga këpp ko ndox. Ay xott da nga koy gome, soo ko gomee ba mu nooy nga këpp ko ndox. Soo ko waaye yow kii lu ko ay waay nongo sama xaj bi nga sang nii.
Kii la.
Yaa ngi dégg? Nga gome ko ba mu gomewu. Soo ko gomewee ba mu gomee, nga këpp ko ndox, bàyyi ba mu génn, day nooy nag ri tax rek nga laal ca diw ba rek mu liis. 10 jours say xottu jekk.
Wuyaa.
Waaye am na jaaykatu diw yoo xam ne barki Seydina xam xanaa moom mooy loolu dafay waroon a am défilé de mode de jaaykatu diw stérile.
Stérile.
Kon nga gis xott yu ñuul. Am na jaaykatu diw yoo xam ne moom ponkal lañu, xott yu ñuul lañu yor. Wax fa dëgg Yàlla, il faut nag ngeen il faut faire, il fait faut diw runku runku, il fait votre runku runku, il faut votre runku runku tiya tiya gratter, il faut votre runku. Nday Njaay la, demal bagage am yaa ngi ne. Il faut faire votre nunku runku. Waaye yow balaa ngaa am lu la neex rek nga daal di diw yi ba mu weex, diw sa pooj yi. Yaa ngi imaginer de yow boobu ba tey wax wax.
Am yëmbal.
Yaa ngi dégg? Yow génne la Nday Njaay ba sam bi Kumba Ja li coo yóbbul ko ko. Yaa ngi de ah.
Rose ak lan gris.
Waa.
Foog ma xalaat.
Ah, il faut nga xalaat jaaykatu diw yi. Wax fa dëgg Yàlla, di leen wax seen client yi, seen jëkkër yi. Ah, man góor ñee ma yónni de. Man moom wax fa dëgg Yàlla damaa bari xaritu góor.
Xott yi daal nañ ko defar.
Xaritu góor daal, góor ñi ñoo ne ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko ñu ne ma: "Yow yaay jaay diw." Mu ne ma yow yaay colonel, yaay kii nuñ koy waxatee, commandant. Mu ne ma loo waxut ci diw xale yi duñ ko def. Mu ne ma xale yu góor yi nee nañ problème mu runku runku la ñu am.
Man nag sama client bu fi ñëwati dinaa la ne ma xool sa nunkurunk. Ah, ku jënd seeti naa la ne ma xool sa nunkurunk. Dama naan la am nga jëkkër ba nga ne ma ne la kaay nga ñëw ma dugal la sama bureau.
Li nga wax nag mooy dëgg.
Ne la ma xool sa nunkurunk, ndax nunkurunk daa war a xees.
Muy dëgg.
Daa war a weex tàll.
Muy dëgg.
Daa war a jongoma.
Muy dëgg.
Daa war a xees. Bàyyi leen seen nunkurunk yi ngeen jël ñuulal ko ba mu ñuul. Wala ngeen koy tent ñuul. Jigéen xam nga la lay def? Day xeesal léppam ba mu xees, tent dabala. Bu guddee nga taal lampe veuse. Bu guddee nga taal lampe veuse, dëkk ba yëngu, mag ña xeex, xale ya ñaani xooñ. Waaye bu ñu nee salaam maaleykum maaleykum salaam rek ba pare. Léegi xale jigéen xam nga lan lañ jël? Simis de nuit na yi vulgaire bii muuru, parce que seen nunkurunk yi duñ ko diw. Man nag client bu fi ñëwati ku bañ rek nañ la livré. Jàpp leen seen nunkurunk yi, diw ko ba mu liis. Yaa dee nunkurunk, il est éclat.
Ba nga fi wootee sang de dañoo daw ñoom.
Dañoo daw ñoom ñëpp sangu. Yaa dee nunkurunk, il est xees. Waaye góor ñi tamit, góor ñi man de xoolal xale bu góor bi otoom la gaare, dama maam Ndiaye yaay jaay sama jabar diw de. Ma ne ko dëgg la. Jabaram nag moom dina ko xam, ndax ne woon na ko dinaa la kalaama jeeg maam Ndiaye savon.
Ñu ngi tàpp.
Mu ne ma yow yaay jaay sama jabar diw. Ma ne ko ah. Mu ne ma sama jabar dafa mel ni tubaab, sama jabar dafa weex. Mu ne ma waaye problème mu fii la am, ginnaaw derrière. Mu ne ma, ma ne ko ginnaaw gi fii ne ko piling. Mu ne ma fii dafa weex tàll. Ma ne ko kon tànk yi nii? Mu ne ma daa weex tàll. Ma ne ko problème fan? Mu ne ma man daal diggante nii. Mu ne ma diggante nii, maam Ndiaye, diggante nii jàppale ma ci. Léegi nag jabar ji laa bëgg a woo ni gome ko. Sama taabul laay teg rek mu tëdd rek, ma jàpp gome ko, diw ko mu xees. Dee leen jàpp seen yaram yi, bundal ko. Yaram day liis normal, xees normal, xees bu jekk normal. Waaye am na jaaykatu diw yoo xam ne laay laa xëy na diw yi maase. Àdduna wanaa nii, àdduna dara jarul dara ci àddina. Tegal ma way bu neex. Ah, tey moom problème mu nunkurun ko ma fii.